Doomu yaayam jàppale ma.
Voilà un événement exceptionnel.
Lu ma joxoon yow nga jox ma.
Et bientôt arrivé li nga xamante ni moom mooy festival Afia. Et kañ lay am? Le 3 ak le 4 avril fële sa Rosso Sénégal.
Bàyyi mu mat bàyyi man.
Et waa Afia ñu ngi woo ñëpp, képp ki nga xamante ni nii ya ngay béggee Afia. Et ñi ngi woo fans club yëpp ah.
Am ko nax la muy def ca xol ba.
Et affaire bu rëy, affaire bu nice. Quatrième édition la ñu wax.
Sant naa Yàlla.
Et programme yi ni la tëddee. Et le 3 di nga am li nga xamante ni moom mooy Nuit des cultures. Et le 4 di nga am conférence fële sa mairie bu Rosso Sénégal. Et ci guddi gi dinañ am li nga xamante ni moom mooy concert jagleel ko suñu mbokki rappeurs yi. Mais y aura beaucoup de surprises. Ku ñëwul doo xam lu xew, ku ñëwul dañ la koy nettali. Amaana tey jii lu bees tàq dana fa am. Loolu lan la? T-shirt yi sont disponibles. Ki nga xamante ni nii moo di Mamadou Samb moo ko yore, muy góor mbaa muy jigéen. T-shirt yi disponible na si numéro téléphone boobu ma leen di bëgg a jox, mooy 77 975 17 55. T-shirt yi loo bëgg am na. Am na Cristiano Ronaldo, am na Lionel Messi, am na ay casquette, am na t-shirt yu góor, am na t-shirt yu jigéen. Et livraison gratuite fépp foo mën a nekk si zone Waalo boobu. Moo xam nga nekk Rosso Sénégal, moo xam nga nekk Richard Toll, waa Rosso Béthio, ñëpp ñu ngi leen di woo si festival Afia boobu. Noonu la fay demee. Innovation bu graaw lañ indeeti. Quatrième édition la ñu wax. Li ñu passé passé nañ ko, mais 2020 bi lu graaw, lu bees tax, lu ngeen mës a gis di ngeen ko gis. Ay le 3 ku ma fa dëgg ni ma mas, du ma nangu kenn di ma ko nettali naan ma festival bi ni la demee woon. Maa ngi fay ñëw man ak yéen ba le 3 incha Allah ak le 4 avril 2020 fële sa Rosso Sénégal. Et waa Afia ñi ngi ñëw ak yéen, ñi ngi leen di bëggee, di leen jox dig daje le 3 ak le 4 avril 2020 incha Allah.